Weer mi ngi ci kaso bi di xaar ñu atte ko wala ñu gindi ko, létt ko wala firi ko. Waaye ba léegi ñu bëri ñu ngi wax ne est-ce que li ñu ko jàppee sax jaroon na ko.
La moo ne ci vidéo yi? Ma xam ko, vidéo yi ñuy wax noonu yu bees yi lu ci nekk. Non, mais c'est que ça veut dire que dëkk bi léegi kenn xamatul lu muy niru. Da ngay dégg rek ñu ne Abdou Nguer vidéo, yan vidéo la? La moo ne ci vidéo yi qu'on puisse savoir par exemple?
Yu mu doon wax yenn yi ci plateau yi.
Comme par exemple lan? Par exemple lan? Bu ñu waxantee dëgg lan? Parce que xam nga damay gis nga ne nit ki dafa saaga, dafa xotti orma wala léegi nag lan lañ tuddee orma? Tey bu fekkante ne kilifa dafa wax loo xam ne du dëgg, nga ne du dëgg, ñu ne man dal na ma keroog ngay diw li wax du dëgg. Am na neen ni ko ñu ngi di waxee, xam nga baat boobu commencé F, man du ma ko wax, mais boo nee du dëgg sax ñu ne lu sax nga ne du dëgg. Waaye gars yi moytu leen la.
Diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee, leneen li offense au chef de l'État ak yeneen yu ci
Ban diffusion de fausses nouvelles? Ah, bëgg démb le premier ministre Ousmane Sonko yëkkatiwul kàddu gu nekk teg ko ci ay ñoo xam ne nii ci ay magistrats lañ, ci justice, waa justice lañ. Gis nga, bàyyi leen caaxaan yi, nit ñi nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def nii. Te pendant ce temps am na quelque tudd tam Djibi Ndiaye, moom moo jiitee nouveau, mooy fondateur coordonnateur du nouveau front force alternative.
NFA.
Moom tam li ma ci for xaw ma dafa ne jug leen xeex. Léegi boo waxee jug leen xeex, ñu ne appel à l'insurrection. Jug leen xeex waru moo wax jug leen xeex, mooy jug leen mobiliser wu, mën nañu ko déggee noonu. Il faut faire très attention. Gis nga, tout ce qui est fait en dehors des lois s'expose son auteur, yaa ngi dégg, gis nga, à des conséquences très graves ultérieurement. Nañ ko xam quoi, parce que gis nga réew mi, xam nga ñun on est bien à l'aise bu ñu ciy wax, parce que tu ma koy fàttalee bi ko Macky Sall di def, ñu ngi woon ci plateau yi di ko condamné. Lii xew li ci réew mi tam dañ ko arrêté. Chaque jour nitu Pastef def lu gën a garaaw 100 000 yoon te dara fekk ko ci. Ana Abbas Fall? War na nekk tey ci gouvernement ku mel ni Abbas Fall naan nit ñi dem leen jël ay ngànnaay et cetera. Les exemples font leçon. Ki nekk sax le porte-parole du gouvernement Sarré. Waaye nañu bàyyi jàmbur yi waay.
Leneen ci wàllu yoon, Thierno Diop di Moustapha Diop mi nga xam ne day xaarandi ndax démb tamit la waroon jàkkaarloo ak commission d'instruction bu haute cour de justice, waaye déglu boobee sur le fond mujjewut a am. Moom nag ministre la woon ci jamonoy Macky Sall, nekk ci jamono ji maire bu Louga. Ñu koy toppee ci enquête bi ñu yëkkati woon ngir leerlu ci yan anam la ñu yore woon koppar yiñ fi génne woon ci réew mi, tuddee ko fonds force Covid 19. Moom nag ñu koy toppee 930 millions ci ay masques yoo xam ne dañ ko waroon a jënd. Liggéeykatu justice yi ñoom ba léegi di wéyal seeni grève ndax SYTJUST ak UNTJ lëkkale seeni doole xàppatiwaat 3 fanu grève lu ko dalee altine. Ñu ngi dugg nag ci seen ñeenteelu semaine boo xam ne ñu ngi grève.
Cette grève
Syndicat yi di sàkku gouvernement bi wéyal waxtaan wi nga xam ne moom la ñu indi woon ngir mën a soppi ñaari décret ñu ne yoo xam ne jëm na ci seeni ay jàmbat soxal greffier yi ak corps des assistants de greffe et parquet. Ñii nag ay ministre la ñu woon ci jamonoy Macky Sall, ne dañ leen di toppee ci jamono ji, mel ni Moustapha Diop mi ñu doon tudd sànq, dañ leen di toppee mbirum luubal loo xam ne moom la nguur gi yëkkati ci ay tuuma teg seen ndodd. Ñoom nag nee ñu yëf yi duñ ko yemale Sénégal. Sàkku nañu ci seeni avocat ba dem nañu ci ay instance ci ONU, porté fa Sénégal plainte, yóbbu fa kalaame Sénégal ngir ne liñ leen di toppee du dara lu muy politique. Ba pare nag nekk ci justice boo xam ne daanaka ay ndigal dong lay wéyee. Waaye lii yëpp nag di fàttali jamonoy Karim Wade ak Khalifa Sall ba ñuy plainte nguuru Sénégal, rawatina ci jamonoy Macky Sall. Leeralu nanga ko bakkee ko.
Coowal ministre Macky Sall yi ñuy toppee ngàbbit bu bonu kopparu réew mi mi ngi jël beneen yoon ginnaaw bi ñu yóbboo xeex mi ca bitim réew. Seeni avocat ne liñ leen di toppee mbirum politique kepp la, salfaañe seen àq ak seen yelleef. Plainte bi ñu déposé ci ni ciy joxoñ baaraam mooy haute cour de justice, ndax ñu ne ëttu attakaay boobee ñi ko composé ñu ci baree bari ay député la yoo xam ne amuñu benn formation ci wàllum yoon, te lu ni mel mënut a garantir procès bu équitable. Recours bi nga xam ne nag avocat wu juróomi ministre yu Macky Sall yi ñoo ko dugal ca ONU di fàttali lu fi jot a am ba noppi ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall. Karim Wade, ginnaaw bi ñu ko condamné 2015 ci enrichissement illicite, ay avocat am yóbbu woon nañu dossier bi ci comité des droits de l'homme bu ONU, waaye li ni mel indiwul woon benn coppite fii ci Sénégal. Khalifa Sall doonoon maire bu Dakar, ñu yóbbu woon itam dossier am ca bitim réew ngir ne dañuy jëfandikoo justice ngir dal ci kawam ginnaaw bi ñu ko condamné ci yorin gu sellul. Muy ñaari mbir yoo xam ne naam ay kàddu jiboon na bàyyeekoo ci ay kuréel yu bàyyeekoo bitim réew, kilifa yu Sénégal yi dañoo tànqam lu woon wax yooyee te Tey jii nag, régime bu président Bassirou Diomaye Faye moom la ñu jéebaane ji ca bitim réew. Ña ko def ne wàllum payanto moo tax ñuy dal ci kaw kilifa yu bokkoon ci nguur gi weesu. Li des a xam kay mooy ndax recours yi ñu def ca ONU dina am njeexital. Li leer ba leer mooy ne bu ñu sukkandikoo ci li weesu, même bu fekkee ne kuréelu attekaay ca bitim réew dañoo àddu ci lu favorable juróom ministre yu Macky Sall yi, état bu Sénégal mën na koo bañ a jëfee, indiwaat wax ji mu yàgg a wax, te mooy du jëfee lu dul ndogal yi nga xam ne justice bu réewam moo ko jël.
Ñuy xaarandi kon lan lay juridiction instance internationale yooye aju ci ONU di wax ci mbir mi nga xam ne moom la ministre yi di jàmbat ay ministre jamonoy Macky Sall, ñu tuumal leen ci jamono ji ba ñu nekk ci wàllu yoon. Thierno Diop, lii yëpp lan lañ ci mën a jàngat?
Non, liñ ci mën a jàngatee mooy nit da ngay inspiré ci passé. Abdou Diouf ni la defoon, falu, duñ ñëw ci région yi, mu créé CREI uniquement pour def politique, xooxal nit ñi, ñi ragal ragal, après mu continuer. Du noonu. Ablaye Wade bi mu faloo moom tam doon nañu wax ay affaire audit, ñu bëri ñoon wax affaire audit, dañoo mujj ñëw dugg ci gouvernement am, bokk ci comité directeur parti am. Macky Sall wax na ko sànq moom tam démb, maa ngi koy rappelé, lu nekk la ko troisième mandat jaral, parce que bëgg nañ xaalis Sénégal ñëw, mais le mobile ne doit pas être loo xam ne ni politique kese moom moo ko lal. Maanaam yow daal, pour naxasal say adversaire, nga utiliser justice pour loolu. Gis nañ fi mu jaar ak Karim Wade. Donc parce que xam nga loi, c'est le principe toujours, je rappelle, de la double implication: elle est faite par tous, elle s'applique à tous. Mun na ne Karim Wade da nga koy topp enrichissement illicite, mais faut nettoyer devant sa propre porte. Yow Macky Sall, yow tamit xoolal li nga am yow, ndax alal ji nga yor nii di ci tedd lu leew la ba pare. Il faut l'appliquer à tout le monde, mais y a pas une loi taillée sur mesure pour Karim Wade. Affaire Khalifa Sall, gis nga timing bi, kañ lañ xam caisse d'avance boobu, yàgg nañ ko xam, mais il a fallu une réactivation des ambitions légitimes présidentielles du France du Parti socialiste pour ñu dal ci kaw nu mu tuddati kii ak dossier Barthélémy Dias bi sax yaa koy fàttali. Macky Sall mi taxawoon en 2011 kër Baye Jean Paul Dias, jël engagement boo xam ne Ousmane Tanor Dieng sax jëlu ko, parce que nee na su ma faloo, Barthélémy Dias dina génn kaso bi. Après bi mu ko arrangé wul, ñu fexe ba yëngalaat dossier boobu noonu, et cetera. Donc lii nii tamit, parce que dañuy fexe ba coow bëri, bu ko defee dëgg réer. Et fii xool, kenn gëlëmu fi, nit ñaa ngi ak seen xel. Ma ne xool xoolum tan jégg na medum melentaan béeg li muy ratoo ko yaakaar doo maa dem soow. Xaalis bii ñu wax ci affaire Covid bii, lu mu bëri bëri, waxuñu ne 1 milliard xaw ma 2 milliards dugal nañ ko ci gafka état bi. Et pendant ce temps, y a des niches de corruptibilité, des niches corruptogènes ba tey ci administration bi. Ñii ban réforme lañu am au niveau des inspections kii nu mu tuddati ci impôt et domaine, li jëm ci affaire remise gracieuse yi ak yooyu, li jëm ci affaire douane, maanaam paxu sàcc yi nga xam ne mi ngi am ba tey, paxu sàcc yooyu, est-ce que fàtt nañ ko? Affaire ASER, affaire Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, et cetera, et cetera, affaire caisse noire bi. Bu fekkente ne si tant est que vous vous êtes soucieux de préserver les deniers publics, man je crois que foofu la ñu war a xool. Mais malheureusement demuñu kanam daal, dañuy dellu ginnaaw quoi, et c'est très regrettable pour une démocratie comme celle du Sénégal. Voilà, merci beaucoup.
Thierno Diop, laaj nañu maître Pape Sène xalaatam ci lii nga xam ne mooy càkkutee fub ministre ya woon di am lanteeg yoon ci jamono ji. Moom nag moo fi nekkoon président bu Comité sénégalais des droits de l'homme, di fàttali ne kuréel yooye nekk bitim réew, rawatina yi aju ci Nations Unies, nee na moo may citoyens yi ñu mën di contester bu ñu jàppee ne dañoo salfaañe seeni wareef ak seeni yelleef, lu ci mel ni double degré de juridiction, ñu atte la, kontaanoo ci, nga sàkkuwaat beneen atte, wala sax liñ lay toppee yépp mu am présomption d'innocence, maanaam ñu njortu ne amaana sax defoo ko. Waaye ak lu mënti am ba des mooy Sénégal dafa ratifier ay protocole ak i convention ca bitim réew. Kon kuréel yooyee lu ñu mën a dogal ci lii, Sénégal daf ko war a jëfee. Maître Pape Sène ci téléphone Alassane Balde.
Dafa am ay principes universels yoo xam ne nii au niveau du système des Nations Unies dañu koy bëgg ñu koy doxal ci réew yi. Mooy lan? Par exemple, nit ki bu fekkee dañu la àtte benn àtte, dañuy wax ne da nga war a bénéficier d'un double degré de juridiction, mooy maanaam ñu mun la àtte, boo kontaanul ci àtte bi nga mun ko yéegal ci kaw ñu àttewaat la. Mooy principe présomption d'innocence. Nit ki bu fekkee yoon daf koy topp, dañu ne tant que yoon àttewul ba dogal ne kat moom moo def définitivement, dañuy njort ne moom deful dara. Am na it lu ñuy wax le principe bi nga xam ne que ni mooy le principe de non discrimination, maanaam nit ki mënuñu rek tey ñu koy àtte parce que ci deram dafa ñuul wala dafa weex, ñu koy àtte ci waasoom, ñu koy àtte ci ethnie wala ñu koy àtte ci religion. C'est vrai, Sénégal, bu ñu nee Sénégal, Sénégal réew la bu moom boppam. Fekkee Sénégal dafa dem xaatim ko, moom la ñuy wax ratification. Ah, loola nag dafay am lu mu indi ci njeexital. Njeexital bi mooy Sénégal, donte réew mu am souveraineté la, convention boobu mu xaatim da koy lié. Kon munuñu ne rek parce que tey jii Sénégal nekk na un état indépendant. Ñi ko doon wax démb aussi ci kaawu Karim Wade ak kaawu Khalifa, bañ koy waxee, xam nañ ne loolu wax dëgg Yàlla munul nekk un argument dirimant, parce que munul fexe ba nga xamee ne que ni tey du ñu mun a wàccoo ak engagement yi nga xam ne jël.
Ñu wax nag ci li yëngal askan wi fan yi, muy lu ñu njortu ne waa police ko def ba ñaari bakkan ba ñett sax rot ci, ñaar ca Cambérène fii ci Ndakaaru ak benn ca Rosso ca diwaanu Ndar, ñu tuddee ko bavure policière. Waaye nag ak lu mënti demee, ndax am na wala amul, kilifa yi ñu ngi sàkku ñu amal audit ba pare ñu xoolaat anam yi ñuy tàggatee sunu takk der yi. Kii nag moom commissaire de police la woon, Cheikhna Keita, moom mu jàpp ne mbir mi buñ ko naree gëstu dëgg-dëgg du mbirum formation, ndax bu dee tàggat rek takk der yi am nañ ko ba mu mët. Commissaire Cheikhna Keita ci jokkoom ak Ndeye Khady Diouf.
Fi mu génne mooy problème bi. Dinañu seetaat ci biir police bi, dinañu seetaat seen formation, dinañu indi ñu jàngat mbir mi. Situation bu teew la bu taxaw. Am na ñi nga xam ne ñoo ŋànk police bi, am na ñi nga xam ne ñoo ŋànk gendarmerie bi, am na fii nit ñi nga xam ne dañu mën jàngat situation bu nekk. Li waroon nekk tey mooy associer leen ci démarche bi, boole leen ci, bàyyi leen ñu dem au front, seet lan moo xew ci biir police. Li war mooy ñu analyser en profondeur. Policiers yi am nañ formation, problème bi nekkul foofu. Module yi mu ngi fi, baax nañu. En face des policiers dafa am population bi nga xam ne comportement am dafa évoluer. Évolution boobu moom moo indi situation bi am ba dalante am ba lu mel nii di ci am.
Leneen ci wàllu xibaar, Barthélémy Dias ci boppam wax na nag ñaawlu yenn yi nga xam ne dañ koy joxoñe baaraamu tuuma police, ay bavure policière yu ñu njortu, rawatina yi xew fan yi. Moom mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru di sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba yu ni mel bañ a amaat, waaye tam ñi yor kaaraange réew mi, rawatina waa police ak ñeneen ñu ni mel, nañu jël seeni responsabilité, ndax moom Barthélémy Dias daa jàpp ne police ak nu mu mënti.